La ñu am mooy ki nga xam ne tey mooy Macky Sall. Loolu du wax, loolu du wax. Instant yi non, déglu ma, non divergence, non, déglu ma rek. Waaw, déglu, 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 déglu ma, mais déglu ma. Non divergence doit être prise. Instant yi ñu benn opposant la ñu am, mooy le président Macky Sall. Macky mooy
Xamoo leen ko, xamoo leen ko, xamoo leen ko. Vous ne connaissez pas ça.
Il ne faut pas se tromper de combat, s'il vous plaît. Il ne faut pas se tromper de combat, s'il vous plaît. Le combat, c'est exiger au président de la République, Macky Sall, à ce qu'il fixe une date pour l'élection présidentielle. Loolu moo ñu fi yëkkati, mais benn leader yëkkati wuñu. On n'a pas organisé une marche pour une coalition ni pour un parti politique.
Lenn moo ñu tax a yëkkati mooy ñaari camp yëpp moo leen yëkkati, muy borom mbir mi nañu jox suñu date. Date la ñuy ko laaj, laajuñ dialogue, laajuñ tuuf,
loolu ñu fi indi.
Ousmane Sonko amul kenn ku muy waxtaanal ci suuf, loolu ku ko wax waxul dëgg. Ousmane Sonko dialogue waxtaanu ci suuf, Sénégal a ko ñor, keneen ñoru ko. Bu ko dialogue ñoroon mu nekk yori milliard te kenn du ko tëj. Fii ñi fi nekk di jooy xam nañ ko, ñi fi dialogue guddi xam nañ ko, ñiy dem nga xam ne saa bu opposant yi taxawee du ñu ñëw di yónni seen i poulain, gis nañ ko, gis na Sénégal. Sa waay man daa am ku taxaw fii, man bëggul Sénégal, respectul Sénégal, soxlawul Sénégal, ndax ñun dañuy jàpp di ñu dóor di toroxal Ousmane Sonko, jàpp yéen journaliste yi di leen sonal, di leen torturer, di leen def lu nekk, ñëpp suñuy bët a ngi fi. Kon ku si wax doon ba léegi na téewoo làmmiñam, soxlawuñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Soxna si, ñu ngi ziar yéen ñi nga xam ne yéen journalistes yi, yéen journalistes yi nekk ci terrain bi, gis ngeen li fi xew. Ñaata Khalifa Sall ñoo fi nekk, mën nga ko compte. Lan moo leen fi indi? Ñun xam nañ ko.
Lan moo leen fi andi?
Li leen fi indi, dañ leen fay Pour ñu ñëw.
pour ñu ñëw fii.
Ñun waa Sonko kenn mosu ñoo fay dërëm. Ñun ñooy jël suñu xaalis di ko participer, ñun ñooy jël suñu xaalis di joxe. Ñi fi ñëw ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey ñëw ndax bëgg Sénégal, ndax dañoo topp Ousmane Sonko. Fañ ko toppee sori, fi ñu toppee Ousmane Sonko boobu sori. Ñun na attaqué wuñ kenn, dañ fi bëri moo leen déranger. Ñun liñ fi bëri dañu xam ne ñun liñ ñëwee suñu doolee bopp lañ ñëwee, suñu poche bopp lañ ñëwee. Ñii paas ñëw, ñii war seen moto ñëw, mais fay ñu ñaar dërëm. Ñoom xam nañ leen, ñoom a dëkk Grand Yoff. Ñun ñii Grand Yoff lañ dëkk. Mobilisation boo am xam nañ ni mooy demee. Siège ba, buntu siège ba dañ fay jaar bët bu set. Fii koo fi gis ku mooy Ousmane Sonko dañ ko fay mu ñëw. Kii fi gis fii ku mooy Ousmane Sonko dañ ko fay mu ñëw. Lenn nag maa ngi koy wax, dafa am ñett ñu wax ci Ousmane Sonko, Sénégalais yi nañ ko bàyyi xel. Cheikh Anta Diop wax na ci Ousmane Sonko bàttala xam ko bàttala, toog na plateau Walfadjri wax lam wax ci Macky Sall, dégg nañ ko. Sidy Lamine Niass ndem si yàlla si lam wax ci Macky Sall dégg nañ ko. Dégg nga Ousmane Sonko mii tey lam wax ci Macky Sall dégg nañ ko. Ñett ñi liñ wax yéen ñëpp jot ngeen ci, jot ma koy nettali wax. La koy génne palo du wote, du yéeg ak wàcceeg ay carte dem. La koy wàccee palo yéen xam ngeen ko, mu ngi ci yoon bi.
Ay door rek.
Xeex moo ko fay wàccee. Mais wote kii gañe na kële gañul du ko fi génnee. Waxit na ko sa xandangam yi yëpp indi dialogue bi kenn du dem kenn, ndax moom dafa organisé ay journaliste am, ay journaliste am la organisé. RTS 1, RTS 2, RTS 3, RTS 4 ñoo fa toog. Ñoom ñëpp dañ leen a envoyé, ñoom journaliste yi dañ leen a envoyé liñ war a laaj Macky Sall. Macky Sall préparé na li mu war a tontu. Ñii fii dof nekku fi, fii ñëpp a yeewu léegi, ndax Sonko daf ñoo fekk 2 heures du matin ñuy nelaw, mënuñu pëng pëng ñu jóg mu leeralal ñu Sénégal. Kon yëfi caaxaan yi dootuñ ci dox.
Ba léegi gars yi ngi xëccoo, ñoo ngi xëccoo ba léegi. Militant Khalifa Sall ak militant Sonko yi ñoo ngi nekk di jaayante ba léegi.
Mais xam nga Ñoo ànd démb par force plan force doole mbaam, suba dañuy àndaat.
ñu ne débat.
Ka ngeen jiitu, ka ñu jiitu, force opposition day àndaat.
Militant Sonko yi di leen xeex.
Nga ne ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo ko xam. Et je ne dis pas que c'est tout le monde.
Mais nee nañ yéen dañ leen corrompre indi leen fii, dañ leen fay Waaw.
Seen xalaat la ñu wax, seen xalaat la ñu wax. Man seen xalaat la ñu wax. Soo ko war Sonko. Sonko dealer la, Sonko dealer la, bu dee Sonko dealer la. Yow mi lay puus fii. Khalifa su nekkee warkat, Sonko dealer la. Guddi lay wax moom li leeram, guddi lay wax. Nit bu matee njiit bëccëg lay daagu di wax lu leer, ñëpp di ko gis.
Dëgg la.
Certains des membres de Pastef se trompent d'adversaire. Nous ne sommes pas leurs ennemis. Duñ Seen ennemi du seen adversaire. Benn ennemi commun lañ am, benn ennemi commun lañ am, et c'est Macky Sall avec son gouvernement. Mais su nekkee ñenn si membre Pastef bi xamuñu loolu, ñu fàttali leen ko. Tey bu doon Diomaye président moo woote wala Ousmane Sonko woote, du ñu fi gis. C'est parce que lu ñu bokk ñun ñëpp la, lu ñu bokk ñun ñëpp la, ñëpp ci am wàll.
Mais li ngeen di def nii, du yaakaaroon leen ne ngeen xaajaloo seen biir ba affaire yi.
Ñoom ñoo bëgg xaajaloo, ñoom ñoo ko bëgg, nañ ci wéet. Saay sama sëriñ, après nga wax, après nga wax, après nga wax. Dama ne
Khalifa moo yàq affaire yi, parce que moom moo ànd ak Sonko ci kaw, ànd ak Macky ci suuf.
Moom moo dila Sonko moo waxtaan ak Macky Sall guddi, Sonko moo waxtaan ak Macky Sall guddi ba ñu libéré les otages politiques. Na wax.
Non, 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 sama sëriñ.
Na wax.
Non, non.
Soo ko wax nee na Sonko waxul ak moom, du dëgg. Da nga waxoo dëgg, waxoo dëgg, yow da nga doo wax dëgg comme sa leader, yéen sa leader a yem. Doo leen wax dëgg, ay tappale ngeen nekkee ak ay fen. Da ngeen di fen, waxoo leen dëgg. Sonko waxul loolu. Macky Sall nee na Sonko woowu ko, woo Macky ko wax, xanaa Macky day fen.
Sonko day dil moo tax ñu libéré les prisonniers politiques. Loolu ngeen di bañ a dégg. Yow góor góor nga ne xanaa déggoo li waa ji wax. Yow, est-ce que yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi dégg waa ji wax?
Ñoo ngi xuloo. Mais Ibrahima, xuloo bi métti na entre Sonko ak Khalifa.
Ku wax sama leader, ku wax sama leader ci leer na ma.
Doy waar, waaw. Waroon nañ ko mën a éviter tamit. Waaw, dëgg la. Kii ma ngi caga, kii ne war na kii moo fi ne, kii moo fi ne, war na kii ne Khalifa Sall.
Kii la ñuy topp, topp ñu keneen. Kii la ñuy topp, kii la ñuy topp, kii la ñuy topp.
Kenn du comprendre, c'est vrai. Voilà, ñu ngi xëccoo ba léegi. Ay mécontent lañu. Ñoo ngi xëccoo ba léegi, ndeysaan. Kii moom mu ngi boole. Kii mu ngi boole. Kii mu ngi boole, nee na l'union fait la force.
Lii mooy yoon, lii mooy yoon.
Ndeysaan.
Bu leen ko jàppee kenn. Foo dem daa am ay dof, foo dem daa am ay dof.
Dëgg la.
Waaw, foo dem daa am ay dof rek. Waaye nii la Sénégal, nii la mel. Lii mooy Sénégal nag, ñun ñëpp ñoo bokk.
Suba.
Lii mooy Sénégal.
Ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi ñoo ko moom. Macky Sall.
Lii mooy Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk. Macky Sall daal moo bokkul si ñun. Macky Sall moo bokkul si ñun.
Coow li fi am ni, man moom, man lijjantiwuma coow li. Xam nga lan man coow laa lijjanti.
Macky Sall mooy suñu coow. Ñun daal Macky Sall mooy suñu coow.
Mais grand, sànq yaa ngi doon débat ak waa ji, ah, di xëccoo ak moom ba nar a xeex ak moom, lu waral loolu?
Ah non, du ñu xeex sax, du ñu xuloo. Xam nga dañuy wax dëgg rek.
Ah.
Xam nga Ousmane Sonko moo nekk nit koo xam ne mooy nit ku naqaree àndal.
Dëgg la.
Naafeq du ànd ak moom, warkat du ànd ak moom. Soo ànd ak moom, bu yàggee mu won Sénégal yi sa jikko, yow yaay kan. Ndax boo gisee ay saaru Khalifa Sall, ay Barth, ñëpp ñuy génn ci télé yi. Boo gisee ay saaru Khalifa Sall, ay Barth ñuy génn ci télé yi di dal ci kaw Ousmane Sonko, mais mosoo dégg Ousmane Sonko tudd benn mot bu ñaaw jëmale ko ci ñoom ñaar. Ousmane Sonko du wor, du sàcc, du sos, du
Mais ba tamit Mais Khalifa Sall tamit kenn musul wax lu ñaaw.
Kay Khalifa, booy di génn mu soxoree ko booy yi naan booy yi waruñoo génn di la ci ginnaaw. Barth naan ko ay yaay fi waxoon, ay yaa fi waxoon ku dee sa yaay juraat. Ousmane Sonko du wax lu ñaaw. Xam lan la talaa xool Sénégal nu mu génnee ci guute gi mu nekk, parce que Sénégal dafa am waaju fi ñu koy wax ndafa mu yàq Sénégal, yàq koo xamante ni kenn xamul lu mu toll. Léegi nag xam lan moo dal Macky Sall boobu? Ah, mooy nga takk jabar fase ko te doyloo ci moom. Instant yi daa bëgg a bàyyi Sénégal waaye doyloo, waaye ñu koy xamal ne ko moom day dem, mook ñu muy àndal di diil di teg di ñëpp dañuy dem. Ñun xam lan lañ bëgg: ku mel ni Ousmane Sonko wala ku mu àndal mu teel ñu Sénégal, defaral ñu Sénégal ba mu mel ni Sénégal bi ñu bëgg. Mais soxla wu ñu xuloo, soxla wu ñu xeex, soxla wu ñu xeex. Xam na la ñuy xeexee ñu naa mooy mbooloo mi ñu fi dajale. Néew na leader boo xam ne yaa ngi kaso, sa mbooloo mën a loolu comme nii. Am na yoo xam ne ñu ngi dund nekk fii nii, mën nañoo dajale 100 personnes. Boo xoolee ñu ni ñett, ñoom ñett la, ñett bëgg ñëw du ruubele, du yoon quoi, du yoon. Xeex diiroo koo tollal mbagg. Sonko du moroomu politique ci mim réew, dañ ko wax mu dëgg. Yaa ngi dégg, Sonko tey boo xoolee woote leen benn fii benn xar xar moom mooy nekk président Sénégal. Waxuma naa woote leen ku toll di Diomaye Faye ci xam-xam, ci fulla, ci jom, ànd ak Sonko liggéey depuis muy moom ba léegi. Bu waxee woote leen bu Macky Sall xam na tey bu demoon tey élection tey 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 tey, ah, dañ koy gagné. Jar fa ñuy def campagne, dañ koy gagné. Kon Sénégal, ñun ndaw ñoo moom Sénégal. Vive le Sénégal! Jaajëfal.
Jaajëfal.
Très sincèrement, ñooñu pour man c'est un parti qui est durci, donc man duma wax ak ñoom. Xam nga lan laay wax? Macky Sall mooy sama problème, nañu jox date ñu dem élection.
Mais est-ce que war nga attee noonu mbir bi?
Si.
Yow mii di opposante.
Non.
Ci régime Macky Sall.
Dinaa ko Parce que comme ñoom dañu am pensée unique, donc dañ leen fiy fekk si. Man.
Man daal tey jii li may wax, wax leen ma Macky Sall na jàpp daf ñu dem élection. Man wax pour man loolooy wax ji tey jii. Sonko keneen ak keneen, wax ji mooy nañ jàpp daf ñu dem élection. La vérité, c'est les urnes seulement.
Mais Khalifa 2024 day dem ci dialogue wala dem dialogue?
Yéen dégg ngeen démb suñu ci conférence des leaders bi, Cheikh Gueye li mu wax. Comme ñun ci loolu lañ jàpp, li Cheikh Gueye jàpp wax loolu lañ jàpp.
Kon mën nañoo jàpp ci opposition radicale bi.
Waaw, incha Allah ci lañ bokk.
Ñu jaay sa yaay jëlee ko Sonko te doo ci wax. Ku tàccuwul ñu jaay sa yaay jëlee ko Sonko te doo ci wax. Ku tàccuwul ñu jaay sa yaay jëlee ko Sonko te doo ci wax. Ku tàccuwul ñu jaay sa yaay jëlee ko Sonko te doo ci wax. Ku tàccuwul
Ñu jaay sa maam jëndee ko Diomaye.
Te doo ci wax.